Ma ko doon waxee rek, bu ñu tàmbalee loolu, bi ñu sëñ Ibra waxee, joxee ndigal loolu, ne ñu dañoo war a taxawal si réseau social bi wala réseaux sociaux yi groupe yoo xam ne dañ fay mën di jàng kaamil ak ay salaatu ala nabi di ko jagleel sëñ Sam. Sa guddi ga wala sa suba ga, si guddi damaa toog rek, sama téléphone sonné, Baye Jiri Ndiaw Sam moo woowee ma Espagne, daal ne ma man daal dama am xalaat boo xam ne gis naa ne réseaux sociaux yi bari na, nit ñaa ngi ci, ku nekk yaa nga ca la nga yëngu, te gis naa ne ñun ñi nekk Facebook di fa dajee ñëpp di yëngu si mbirum Serigne Sam, war nañoo mën a taxawal loo xam ne si réseau social bi lay ne, dajale soppee Serigne Sam yëpp, ñu siy wàccee ay kaamil, di si jàng, di liggéeyal Serigne Sam daal, di si tasaare am njàngam. Bi ma wooyee wax ma loolu, ma ne ko ah yow daa mel da ngaa déglu sëñ Ibrahima, ndax damaa demoon ziyaare ji ko, mu waxoon ma lu mel noonu, ba ma nekk woon dinaa si gëstu, waaye nag sëgam yow yaa am ëpp ak Pastef moom, xam naa ne kon dañ koy daal def. Fekk laataa mooy woo na sëñ Mohamed Diop Sam tey ba waxtaan seen moom. Sëñ Mohamed Diop Sam rafetlu loolu, idée boobu tamit. Bi ma ko waxee tamit ma ne ko waaw, mu ne ma nag bala ma xaa def tamit il faut ma waxtaan si ak yéen, parce que mënumaa tëba tëb rek créé ko te waxtaanu ma si ak kenn. Bi ma ko waxee ma ne ko loolu de boo ko defee day mel ni tamit def ko si ndigal, ndax man sëñ Ibrahima digaloon na ma loolu, waaye kon boo ko taxawalee mel na ni ndigal la sëñ Ibrahima waxee jëfee woon, waxee woon, yow taxawal nga ko, jëfee nga ko. Si loolu nag si la taxawalee ubbi groupe bi. Bismillah. Donc si la ubbee groupe WhatsApp boobu, ñu tuddee woon ko soppee Serigne Sam, parce que daara bi ñu koy doog a tijji amul woon groupe tur, dañ ko tuddee woon rek soppee Serigne Sam. Xam ne dañ doon objectif bi moo doon lan? Dajale ay soppee Serigne Sam bi nga xam ne Yàlla defoon na ñu xamante si Facebook, ñoom ñëpp nekkoon ci benn liggéey. Si ginnaaw si gi nag si la si benn leeru sëñ Sam muy Cheikh Abdou Khadre Jeylaani, di doom si sëñ Sam, moom it bokk si groupe bi ak ñoom sëñ Mamadou Gaye Sam, Cheikh Ahmad Sakhir. Donc bañ koy doog a tijji daanaka bariwul woon, groupe bi weesul woon 35 personnes, weesul woon 35 personnes ñoo xam ne ñëpp si Facebook lañ xamante woon. Ñëpp tamit li taxoon ñu xamante, ki leen boole woon kenn rek la, muy sëñ Sam. Comme ni nga ko waxee sànq, Baye Djily mosuñoo gisante man ak moom, mosuñoo gisante, dañuy déggante téléphone rek ak léeg-léeg mu woo ma ñu waxtaan, waaye mosuñoo teg moom, mosuma teg bët, moom mosuma kaa teg bët. Donc si noonu si la ubbee groupe bi. Bi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani duggee, ñu ne groupe bi sëgam day dox, dina normal trop ñu taxawal benn bureau boo xam ne lépp lu groupe bi doxee tamit fa la ñu mën a ay jëwriñ mën faa toog di fa waxtaanee di tënk, ndax sëgam réseaux sociaux yi moom lu nekk lañ ciy gis. Kon day baax lool ñi nga xam ne Yàlla def na ñu am initiative bi, am xalaat bi, taxawal ko, ñu créé benn groupe boo xam ne sa la ñuy waxtaanee. Si groupe boobu nag sa lañ doon waxtaanee ba ban tur lañ war a jox, maanaam daayira bi, ban tur lañ ko war a jox. Tur bu nekk nag keroog proposé nañ ko fa, ñu ne association soppee Serigne Sam, wax wax ba Cheikh Abdou Khadre bi nga xam ne doom la Sëñ Sam, mu ne man de su ma sañoon groupe bi dañ koy tuddee génération soppee Serigne Sam. Sam sëñ Maguette Sam ñu koy fàttali, mu ne ndax génération day transcender, li tubaab de transcender maanaam temps. Génération bu ñëw ëllëg rek di nga yaakaar ne sëñ Sam yow la fi nekk. Te man loolu yàgg naa ko wax samay bind, man heure su may bind dama naan sëñ Sam tey jàngaleem ak liggéeyam yegg na foo xam ne dafa dépassé li tubaab bi ay espace wala temps, transcendé na loolu. Bépp génération bu mës a ñëw di nga boo dégloo sëñ Sam di nga ne kii xanaa ñun lay waxal. Sëñ Sam danaan wax yoo xam ne nee na moom bi nga boobu mi ngi am na waxtaan danaan lii de pourtant bu ma ko tàmbalee wax mën na 20 ans, te sëñ Sam ba fi jógee léegi mën na 20 ans. Kon ñaata at la ko daan wax? Plus de 50 ans, plus de 60 ans bu ñuy wax yàq-yàq jamono joo xam ne ñun ñu ngi si doog a teg suñu bët. Moo tax si Abdou Khadre daal ne su ma sañoon dañ koy tuddee génération soppee Serigne Sam, nga xam ne yéen ab génération ngeen rek boo xam ne peut-être yéen ay précurseurs yi, yéen a ko taxawal, waaye da ngeen di dem tey seeni doom ñëw, ñëw ñu seeni sët dem ba ñëw perpétuer liggéey boobu ngeen di def. Loolu moo waral daayira bi jox ko turu génération soppee Serigne Sam. Biñ koy doog a tuddee it bëri woon na coow, ndax gars yi ne génération baat tubaab la, xam nga gars yi moom lépp lu tubaab rek souvent dañ koy bëgg rejeter de façon systématique. Waaw, génération baat tubaab la, nañ ko dindi. Ñu ne déedéet, du loolu. Idée bi da ngeen di xool ban idée moo sous-tendre tur boobu. Comme ni mu ko waxee, buñ ko tuddee génération, ñun tey mën nañ faa nekk ba màggat ba faatu, ñu dem, suñuy doom ñëw, suñuy sët ñëw, ñu perpétuer liggéey boobu. En tout cas objectif boobu mooy bi nga xam ne Cheikh Abdou Khadre Jeylaani moom loolu la si am, te gis-gis boobu tamit la si am. Dafa ne liggéey bi tey war ngeen koo liggéey, yéen ñi si ne ngeen sàmm ko, comme ni ñu koy waxee, ba ëllëg bu ngeen koy jox seeni doom wala seeni sët bu ngeen si yàq dara. Te am na nu ngeen leen si formé, yar leen si. Sëñ Mat Gueye Sam chaque jour ñu koy gis muy wax si daayira bi, di def ay vidéo si réseaux sociaux yi. Loolu bu demoon tey ba ay doom gis, ay sëtam gis ko, danañ xam ne kii kat ku sonnoon si liggéey sëñ Sam bi la. Donc dinañ def tout pour ñoom it bañ koo yàq, maanaam préserver loolu. Donc loolu moo waraloon ñu tuddee ko Génération Soppe Serigne Sam. Daayira bi nag ñu ko tuddee noonu, lépp lu fi def amul lenn loo xam ne dañ ko fi def te waxtaan duñ si ak ki fi toogal sëñ Sam muy maam Cheikh. Ba loolu amee tamit ñu dem waxtaan ak maam Cheikh Mbaye, ginnaaw bu si waxtaan si ndigal ba mu jox ñu si ndigal, maam Cheikh rafetlu ko bu baax a baax a baax a baax. Ñu nag lu ngeen si mën a, lu ngeen mën a def ba mu gën a yaatu na ngeen ko def. Bañ nga xamalee ne ko tamit taxawal nañ kaamil boo xam ne dañ koy wàccee si daayira bi weer wu jot. Mu ne ñu loolu de mooy li ma si gën a neex man, te bu doon tey dem na ba am lenn loo xam ne dina sooxee si liggéey bi, na nekk lépp ba mu des kaamil boobu. Moo tax kaamil bi gars yi di si sonn, bàyyi jili di si soññee, sëñ Mabé Diop Samb, maanaam dañ si am ndigal loo xam ne maam Cheikh neen daayira bi lu nekk mën na sa yàqu, waaye nañ fexe ba kaamil bi moom weer wu ne ñu koy am. Moo tax ngeen di gis jëwriñ di si sonn lool si kaamil boobu. Ba demee tamit mu rafetlu taxawaayu daayira bi, ñu amoon ay projet, bind statut yi, bind règlement intérieur bi, parce que daayira bi c'est vrai que daayira virtuel la, si réseau social bi rek la nekk wala si réseaux sociaux yi rek la nekk, waaye ni daayira physique yi di doxee noonu lay doxee. Lépp loo xam ne liggéey la bu jëm ci kër maam Cheikh wala kër sëñ Sam, waa daayira génération depuis seen première année, seen première année bañ ko taxawalee mois de décembre, gàmmu ga njëkk, am na lu am solo loo xam ne daayira bi taxawee na muy ay laaj yoo xam ne nii man ak sëñ Mat Gaye Sam ñoo ko yóbbu woon, mu toll woon àll bu si 220 000 francs yoo xam ne nii li ñi ko doon joxe xamante wuñ, gisante wuñ, kii mu ngi woon Gabon bañ laajee cotisation dafa jël, kii mi ngi Italie, kële ma ngi Espagne, ñu dajale yëpp. Maanaam confiance moo ko lal, confiance, parce que da lay leer ne ni ko sëñ Dame Sey di faral di waxee, bu ma gisee nit ne man damaa bëgg Serigne Sam wala soppeem Serigne Sam laa rek, xamal na man loo ma def loo wala wóolu naa la, am naa si yow wóolu ak yaakaar goo xam ne tey lu nekk man bu fekkee naxa la tax a jóg di nga ma si nax. Sëñ Dame Sey da koy faral di wax moom, nee na ku ma gis nga nekk ab soppeem Serigne Sam wala nga bëgg sëñ Sam nekk si kii moom loo ko def loo da koy def. Te yaakaar naa ne loolu tamit li gën a fi mu nekk ni li ñuy wax si société sénégalaise li ko yàq mooy perte des valeurs. Nit ñi léegi pratiquement amatuñu valeur, nit ñi pratiquement amatuñu ay repères. Kon bu Yàlla defee ñu nekk ay ndaw, comme ni ñu ko maam Cheikh waxee woon, nañu li ñu si gën a neex it mooy liggéey boo gis ay ndaw taxawal ko rek, mag mu toog war na see mën a am yaakaar, parce que li ñuy koy faral di waxee, l'avenir appartient aux jeunes. Donc buñ gisee mbir moo xam ne dafa jublu si Yàlla, ay jeunes, ay ndaw porté ko, mu jaral leen lu nekk, kon loolu tamit lu war a mën a am yaakaar la. Donc de façon générale, objectif daayira bi moo doon lan? Dajale ñi ñëpp, fépp fu soppeem Serigne Sam nekk, ñu fexe laa dajale si réseau social. Te yaakaar naa loolu bi ñu ko defee ba léegi am nañ ci réussite. Te Baye Jili da ko daan wax, sëñ Mat Gueye Sam di ko wax, man ma koy wax, Ahmad Sakhir di ko wax, ñu ne daayira bi bu fekkee dañ koo taxawal te maanaam Serigne Sam nanguwu ko, nekkul liggéey bu ñu nangu, Yàlla na bu mu dem fenn, Yàlla na liggéey bi, Yàlla na gaaw a tas. Ñun chaque jour dañ koy ñaan, heure bu fekkee liggéey bii ñuy taxawal sëñ Sam béggu si, àndu ci, Yàlla na bu daayira bi dem. Loolu chaque jour dañ koy wax. Te gis nañ ne bañ ko taxawalee léegi dem nañ ba am numéro 1, numéro 2, numéro 3, numéro 4, ba gars yi bëggoon nañ am numéro 5 boo xam ne bokkul ak bu soxna yi sax ak 6, bàyyi ji leen ne nañ leen def daal, nañ leen def ndànk, xool kaat yi ni muy doxee, nañ may ko may 1 an, 2 ans, ñu xool ba xam numéro 1 ba moom Yàlla def na lañ sa bëggoon ba léegi ña nga ko cay am, ba léegi ña nga ko cay am. Numéro 2 bi ak numéro 3 bi, daayira bu si nekk rek am na kuñ tànn ne ko yow yaay jëwriñ daayira, yaay saytu liggéey bi. Boo demee si numéro 2 bi, sëñ Arouna ma nga fa, soxna Mama Gueye ma nga fa. Boo demee numéro 3 ba, ñoom sëñ Talla Diop Sam ña nga fa, ak numéro 4 bi gi si def numéro soxna bu soxna yi tamit, soxna Mama Gueye nga fa, man maa nga fa, Baye Jili ma nga fa, sëñ Mamadou Gueye Sam, ñun ñett ñooñu rek ñoo fa nekk. Soxna Awa Si Fall ma li si la bokk, ak soxna Aïcha, waaw, ak soxna Marie, waaw, ñoom ñëpp ñu ngi si numéro 3 kii boobu, daayira boobu nga xam ne ay soxna rek ñoo fa ne. Waaye c'est que benn ay soxnaa fa ne, dina baax tamit am ñu ñëw góoral leen, ñu dugal ma fa man, sëñ Jili Jaw Sam ak sëñ Mamadou Gueye Sam ñoo fay nekk comme ça di saytu liggéey bi léeg-léeg tamit. Loolu tamit nekk na lu am am solo. Kon mën nañu liggéey bi liggéey bu ñu nangu la. Tey daayira bi bëri na ay projet yoo xam ne am na ko, comme ni ma ko waxee, daayira c'est vrai virtuel la, jëwriñ ji ma nga Espagne di sëñ Jili Jaw Sam di si def liggéey bu ama am solo, waaye dañ ne woon dañ koy fexe ba mu ngi dox ni daayira physique bi doxee. Loolu bi mu amee it am nañ bureau, sëñ Mat Gaye Sam defar un projet de nu ñu koy waxatee?
Court terme, long terme.
Waaw, court terme, long terme. Noonu projet bi nga defaroon pour structuration. Organigramme.
Waaw.
Mu defaroon benn projet, proposé ko sa bureau ba. Gars yi ñëw amendé de seen amendement, nañ changé lii, nañ def lii, lii nañ ko tuddee nii, nañ ko tuddee, bañ dem ba ficelé ba d'accord ci benn prototype, benn modèle. Ñu jël ne jëwriñu daayira bi officiellement def nañ ko sëñ Jili Daw Sam, moom mooy jëwriñu daayira G3SM. Bi ñu defee loolu, ñu jël trésorerie bi muy trésorière, ñu def ko soxna Mama Gueye.
Moo nekk trésorier u daayira bi. Sëñ Mamadou Gueye Sam mooy chargé porte-parole, chargé des relations extérieures, lépp lu jëm ci communication daayira bi moom moo ko yor. Man lépp lu jëm chargé affaire administrative, maanaam bind document yeeg defar PV yeeg yooyu, man lañ ko dénk. Donc ñu bëgg leen xamal leen daayira bi, c'est vrai que c'est virtuel, dama si insiste toujours, virtuel la, mais teewul ni daayira physique di doxee noonu la koy doxee. Lépp loo xam ne xew na dañ say jëf. Bi si mujj mooy université bi nga xam ne Sëñ Muntaxa am na yéen a taxawal ko Touba. Waa daayira bi ñu si waxtaanee dañ ne ah sëñ Sam, ku xam sëñ Sam xam ne xam-xam dong nga ko ñor. Kon lépp loo xam dañ koy taxawal mu jëm si wàllu xam-xam, ay soppee Sëriñ Sam kenn warul leen saa jiitu. Si noonu lañ waxtaanee, jël Thierno Sam Sall mi nga xam ne mooy jëwriñ daayira bi Touba, ñu def numéro bi daal ne képp koo xam ne bëgg ngaa barkeelu si liggéey boobu, na nga ko yónnee sëñ Thierno Sam Sall. Liggéey bi nga xam ne ñoom sëñ Pape Sall dañ koy def jëwriñ, muy institut islamique Serigne Sam. Daayira bañ ko yëgee, dindi nañ si keesu daayira gi, parce que daayira bi si ay cotisation lay dox, ay carte de membre lañ sa doon dajale toll woon na si 1 million et quelque. Xam ngeen daayira virtuel am nañ foo xam ne boo ko waxee sax dañ naan gars yi dañuy wax daayira boo xam ne gisante wuñ te dajale 1 million, gars yoo xam ne xamante wuñ nu ñuy def ba dajale 1 million yi, est-ce que xaalis boobu wóor na nangam? Mais bañ waree jëf si liggéey institut boobu, c'est keesu daayira ba lañ dem jël, parce que dañ dem ba benn moment ñu ne baa ji moom day wax ne parfois dañuy gêné wu sax pour wër di dugg si daayira bi laaj ay addiya, nañ joxe nangam, nañ joxe nangam. C'est comme daayira bi am na kees léegi, bu fekkee am na yoo xam ne xew na, dañuy dem jël sa kees daayira ga rek, mu nekk képp ku bokk membre G3SM mu leen sa xaalis ma nga fa, donc boo contribuer nga si loolu. Institut islamique bi ñoom sëñ Pape Sall def, contribuer nañ si. Bis ñoom sëñ Xaadim Mbay di taxawal bu Touba bi, boobu tamit daayira bi am na lu mu si joxe. Avant tout bi ñu njëkkee dajale si fédération ba, parce que dañ demoon xalaat yi dafa bari, bañ ne woon daayira soppee sëñ Sam yi bari na si réseaux sociaux yi, bari na tamit daayira yoo xam ne physique la existé. Nan la ñuy def ba jéem a harmoniser? Ñun ñëpp ñoo bokk benn objectif, kon amul benn raison ñuy agir de façon dispersée. Na leen xool nan lañ def ba converger suñuy force. Si lañ taxawalee woon benn fédération boo xam ne mooy lënkale lépp loo xam ne daayira soppee sëñ Sam la. Fédération boobu tamit ñoom Xaadim jëwriñ daayira bu nekk jëwriñ dafa ne indi nañ la fa nga dajaloo fa, fa la ñuy faralee di waxtaan. Si fédération boobu dañ ne li ñuy njëkk a def, daayira bu ne na joxe 25 000. Baye Jili moo yëkkati xaalisu boppam joxe ko ci turu G3SM. Bañ ko waxee mu ne déedéet, maa ko joxe, joxe naa ko si turu daayira bi yëpp, képp kuy membre daayira bi bokk na si. Baye Jili Jaw Sam mu jël xaalis boobu joxe ko ca ba ñuy liggéey liggéeyu daayira ñoom Xaadim Mbay boobu. École bi nga xam ne sëñ Mohamed Diagne tamit taxawal na ko. Sëñ Mohamed Diagne ñëpp xam nañu soppam Serigne Sam. Nit la koo xam ne nee na moom su demee bu bëgg xam-xam bay gëstu ji, Yàlla ak Serigne Sam. Ma def benn digression rek. Moom Yàlla dafa def mu jàngoon ba sori, jàng ba am xam-xam bu bari, waaye Yàlla defal ko mu nekk su commerce di si yëngu Touba, ubbi fa magasin boutique bu mag a mag muy dox. Moom sëñ Mohamed Diop, sëñ Mohamed Diagne nee na déglu gi muy déglu sëñ Sam dem ba ne man de nekk rek xaw ma dara. Nee na mu tëjaat magasin ba, ba mu koy tëj ñëpp dañ ko waxoon yow dof nga, yow Mohamed Diagne sa magasin bi ni mu doxee nangam nangam, nga bëgg a tëj lii naan da ngay jàngiwaat. Mu tëj loolu sëñ Sam moom moo tax mu def Jili Jaw Sam créé. Jamono yooyu donc WhatsApp mi ngi doog a am, parce que avant WhatsApp Viber moo amoon, mais laata muy nekk WhatsApp ak Viber amoon na Facebook. Moom mooy njëkk a nekk réseau social boo xam ne amoon na, yeggoon na yenn envergure bi amoon na ko. Donc ñu bëri doon ci liggéey nag. Sëñ Mat Gueye Sam nekk fa mu doon nekk, bind turam Mamadou Gueye Sam, ñu xam ne Sam bi terminaison turu Serigne Sam la si def. Abdallah Cissé nekk si bind Abdallah Cissé Sam, Serigne Djiri Diaw Sam moom it bind Serigne Djiri Diaw Sam. Donc ñu daan waxtaan, ku nekk yaa ngi doon œuvrer si toolu sëñ Sam bi, ndax tool bi moom dafa yaatu, fu waaye nekk rek am nga waar woo xam ne moom ñu ko see bay. Donc ñun ñëpp si lañ doon liggéey ba xamante si. Mooy gis mooy dugal photo sëñ Sam, bu la 14 mars jotee mu bind sama benn article, jël benn dimension sëñ Sam rendre ko public si journaux yi, tasaare ko si presse bi. Moom it muy def loolu ba dugal ko si presse bi, journaux yu bëri publier ko, site d'internet yu bëri publier ko, site d'information yi, ba moom it mu jot si boobu téléphone ñu waxtaan. Sëñ Djili Diaw Sam tamit noonu lañ xamante, gis la mu doon def si page Facebook bi mu créé woon tuddee ko Serigne Sam, nga xam ne moom it ñu doon tasaare ay photo sëñ Sam, ndax sëñ Sam bëri na ñu ko xamoon, dañ daan dégg rek, waaye photo yu bari biñ ko dalee, biñ ko tàmbalee gis yàggul ba mu tasaaroo si réseaux sociaux yi. Donc loolu tamit Baye Djili Diaw Sam am na liggéey bu am solo boo am daan na si def. Moo tax photo sëñ Sam yu bëri booy gis dañ si doon bind si suuf page Facebook soppee Serigne Sam wala page Facebook Serigne Sam boobu moom. Wax léegi wax
Ak daje bi di bëgg ci yéen, di ñaan suñu Boroom def daje bi Toogee ñëpp duñ fi jógee. Bépp suuf fu ci nekk ci bërëb bi seede na yomal xiyaam jëf ju rafet ji suñu borom nangu di texeel borom. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilah rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata alladhina an'amta alayhim, غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Bismillah.